أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطاهرين وأصحابه الغر الميامين وأسنى خديمه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyoo ci nuyoob islaam bu sell boobu di assalaamu aleykum, tey jiital ci nuyoo boobu ki nga xam ne mooy kilifa ak murit yépp di Cheikh Muhammadinil Muntaxa xafizahu llahu wa raa. Di nuyu itam Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ mi nga xam ne mooy kilifa dëkk bi ak penc mi nga xam ne ci lañ nekk. Di nuyu itam suñu kilifa gu baax gi nga xam ne ci ndigalam lañ ñëwee ci barab bi, muy Sëriñ Xalil Mbàkke mu Sëriñ Moustapha Hafsa. Di jël nuyoo bi yépp nag di ko teg ci loxoy suñu waajur bu baax wi Sëriñ Moustapha Ndiaye pour mu jàllale ko ci waa barab bi yépp ak ci waa Daaru Muxti gi yépp. Bu loolu jàllee nag, ñu am mbégte ak kontante toog ci néeg bi nga xam ne néegub Yàlla la pour fàttalante ci lu aju ci li ñu bokk te mënuñu ko séddoo, te mooy lislaam ji. Lislaam ji nga xam ne moom la Yàlla wàcce ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam pour ñu jëfe ko ngir mën a texe ci àddina ak ci àllaaxira. Lislaam nag maanaa ab baat la bu yaatu boo xam ne buñ ko waxee maanaam dafay làmboo lu bari. Li nit ki di gëm day dugg ci biir lislaam, maanaam lislaam day jàngale li nit ki war a gëm, waaye li nit ki di jëfe itam day dugg ci biir lislaam, waaye ni nit ki di jikkowoo itam day dugg ci biir lislaam. Maanaam zalika li ma jublu ci loolu mooy loolu lépp lislaam daf koy jàngale. Kon day mel ne lislaam benn école la bu mag boo xam ne bu ci nit ki duggee ba génn daf koy wax lan la war a gëm mu xamee ko ci, lan la war a jëfe mu xamee ko ci, lan la war a bàyyi it mu xamee ko ci, waaye naka la war a jikkowoo, naka la war a comportement. Loolu lislaam mooy école bi koy jàngale. Boroom xam-xam yi am ci ñoom ñu koy tuddee ash-shariatul islamiya. Waaye comme que wax naa ne la école bi di lislaam boo ci duggee da nga fiy jàngee gëm-gëm, mooy li nga war a gëm sa digganteeg sa boroom ak sa digganteeg ay yonenteem ak sa digganteeg ay malaayikaam ak sa digganteeg ay téeréem ak sa digganteem ak bis penc ak sa digganteeg ab dogalam. Loolu bokk na ci li nga xam ne da nga koy jàngee ci biir école l'islam wala biir école li ñuy wax ashariatul islamiya, muy sharia. Waaye dafa bokk ci la nga cee jàngee nag mooy lan nga war a jëfe, lan nga wërta jëfe. Loolu it boo duggee ci biir école boobu daa mel ne daa am beneen pàcc, beneen école bu ndaw bu nekkaat ci biir di la jàngal loolu. Loolee la ñu tuddee fiq. Fiq nag di mbir moo xam ne maanaam li muy jàngat di ko gëstu rek mooy jëfi doomu aadama bi. Toog gi ma toog di wax, sariya dafa am lu mu ci wax. Toog gi ma fi toog benn dafa doon lu dagan loo xamante ni bu ma neexee def ko, bu ma neexee bañ koo def, wala mu nekk loo xamante ni munta ñàkk ci man ma def ko, bu ma ko defut damay am bàkkaar, moom lañ tuddee lu war. Wala mu nekk loo xam ne maanaam dañ koo sopp ci man rek, bu ma ko defee mu gën a baax, waaye bu ma ko defut itam du tax Yàlla topp ma ci dara. Wala mu nekk loo xam ne sax dañ koo sib, maanaam bu ma ko defee du gën, waaye nag bu ma ko defutoon lay gën a baax. Kon lépp lu nit ki di def rek Fiq moom mi ngi taxaw ak juróomi atteem yi topp ko. Lu mu def rek mu jël kenn ci atteem yi teg ko ci kawam. Loolu yi mooy li nga xam ne moom la fiq di jàngat, mooy li mukallaf bi di jëf. Loolu nag fiq mi nga xam ne moo koy jàngat itam ay école di ko jàngataat. Fiq ab école la ci biir sharia, waaye moom fiq moomu it ay école la koy jàngataat. École yooyu la ñuy tuddee ay ngir. Loolu nag pour mu gën a leer moo tax ma séddale waxtaan wi ci ay tomb yoo xam ne buñ ci toppee lii ma tënk nii dina gën a leer. Tomb yi ba ca njëkk mooy li ñu bëgg a waxtaane mooy ngirum imam Malik bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa dénkoon ay taalibeem. Daal ne leen aleykum bil malikiya, maa ngi leen di dénk ngirum imam Malik. Dinañ ñëw ci wax jooju gën cee yaatal bu ñu ko temps bi mayee insha allahu taala. Ngir moomu it nekk ngir mi nga xam ne moom la waa Sénégal gi ñu ci ëpp di jaamoo Yàlla. Loolu yi kon war nañoo xam lan mooy ngir moomu, war nañoo xam kan la ñuy askane ngir moomu, waaye waruñoo yem ci xam lan mooy dëgg-dëgg ngir moom, mais histoire ngir moomu ak ndax ngir moomu am na cosaan ci diine, jàpp ci am ngir ak sukkandiku ci am ngir ndax am na cosaan ci diine. Loolu lépp insha allahu taala bu ñu ko temps bi mayee dinañ ci ñëw. Sëñ Tuubaa it naka la yitte woo woon li nga xamante ni mooy ngirum imam Malik, ak naka la ci soññee woon, ak ñitam ay ak njabootam ak ay taalibeem naka lañ ko yitte woo woon. Loolu lépp bu ñu ko temps bi mayee bëgg nañ cee ñëw insha allahu taala. Kon tomb bu njëkk bi mooy def ak laltaay goo xam ne dañ ci jéem a leeral lii nga xam ne mooy fiq, mooy école fiq bi ma la doon wax léegi, fan la jaar, fu mu tàmbalee. Loolu dey boroom xam-xam yi biñ ko jàngatee dañoo wax ni fiq moom mi ngi tàmbali ci bi Yàlla yónnee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ganee àddina ci Makkatul Mukarrama, dund fa lu mat 40 at, Yàlla doog di ko yónni. Ba Jibril ñëwee ca xaaru Xiraa ne ko iqra, foofu la fiq tàmbalee. Kon fiq foofu la tàmbalee, mooy bii ñu yónnee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek, wala boo ko doon wax mu gën a leer mooy bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amee 40 at ba Jibril fekk ko xaaru Xiraa di ko jàngal njàng mu njëkk, foofu la fiq tàmbalee. Ñi jàngat histoire fiq muy taarixul fiq al islaami dañ koo séddale ay xaaj. Am lu ñuy wax maanaam al fiqhu fi zamani rasul mooy étape bu njëkk bi, al fiqhu fi zamani saxaaba mooy ñaareel étape bi, al fiqhu fi zamani taabiin mooy ñetteelu étape bi, al fiqhu fi hasril a'immati wal mujtahidin mooy ñeenteelu étape bi. Étape bu njëkk bi di étape bu Makka bi, nee naa la mi ngi tàmbalee ci bi Jibril wàccee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ma tàmbalee di ko jàngal rek te mu tàmbalee iqra. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi ko Jibril jàngalee, Yàlla digal ko muy woote it, mu woote 3 at yoo xamante ni ci suuf la doon woote, mooy fesalu ko, waxu ko ca kaw. Ba alxuraan ñëw ne ko fasda bi ma tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Nga xamante ni def na 3 at yoo xam ne ndànk ndànk lay woote. Ba 3 at yi jàllee nag, Yàlla ne ko léegi wooteel ca kaw te bu ci faale kenn, muy woote ca kaw. Loolu mu def ko 10 at. Kon Makka yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk na fa 10 at di jàngale. Waaye 10 at yooyu yépp it lim doon jàngale du dara lu dul gëm-gëm. Mooy école charia bi ma la waxoon ne la ñett lañ fay jàng, muy li ñu war a gëm ak li ñu war a jëfe ak li nga xam moom la ñu war a jikkoo. Foofu lu ëpp ci lam fa jàngale mooy li ñu war a gëm. 13 at yoo xamante ni naka la ñuy gëmee Yàlla, naka la ñuy jàppe Yàlla suñ boroom. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku nekk xam na ne bi mu nekkee Màkka di woote, ñim doon woo maanaam gëm nañ amuk Yàlla. Wala in sa'altahum man xalaqa samawati wal arda la.
La yaqulunna Allah. Boo leen laajee ku bind asamaan suuf, ñu ne la Yàlla. Kon ñoom gëm nañ ne Yàlla am na, waaye nag daa am yuñ ca rax yuy yàq ngëm Yàlla googu. Loolu taxoon na ab wooteem gënoon a jëm ci xeex jaamu ay xërëm ak itam boole Yàlla ak lu bokkut ak moom. Mu nekk ci 13 at. Waaye teewut nag am na ay àtte fiq yu doon am, mais bariwut. Lu mel ne julli ci biir Màkka gi, 13 at yi ci Màkka, ci fukkeelu at ba defe naa ci bi nga xamante yonente bi sallallahu alayhi wasallam def na al isra wal mi'raj, ci lañ yoonal julli. Waaye daanaka boo ko doon topp yañ ca yoonal ci ay att yoo xam day ñëw naan lii dafa dagan ak lii dafa xaraam, bariwut. Daanaka wàllum bokkaale yooyu rek la leen Yàlla doon tere, yonente bi sallallahu alayhi wasallam it ci loolu la leen doon woo ñu bàyyi ko rek. Qul taalaw atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaq ila axiril aaya. Nga xam ne yëpp rek mi ngi leen di woo ci jikko ju rafet ak itam ci ak mbaax ak itam jaamu Yàlla ak bëgg Yàlla ak maanaa wéetal Yàlla. 13 at. Loolu ñu di ko wax alhahdul makki. Hahdul makki bi jeex, yonente bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla dogal mu dem almadinatul munawwara. Bala maa ñëw ci almadinatul munawwara, nit mën naa laaj ne lan moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu nekkee makkatul mukarrama, maanaam ay dagan ak xaraam ak sibeel ak yooyu bëriwu fa woon, maanaam attey fiq yi lu tax bëriwutoon? Boroom xam-xam yi bu ñuy tontu dañ naan la tax bëriwutoon mooy jullit ñi lañ gënoon a tal mooy rawale seen diine, ndax boobu lañ leen doon bundu xatal maanaam mënuñu ko woon a dékku, diisoon na gann, dëgg la doon nañ def seen kem kàttan pour dékku ko, waaye diisoon na gann ba mujj gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa am ñu woo ci ñoom ne leen kaay leen ngeen dem Xabasa, defe naa mooy Éthiopie jamono bi, dem leen Xabasa ngeen làqatu ji foofa, am na buur bu fa nekk boo xam ne kenn du tooñ fa moom, muy an-Najashi. Ñu daal di fay dem ngir rawale ji seen diine. Kon jamono boobu ñoom liñ nekkoon ci ay jafe-jafe ak ay problème mayu leen woon maanaam ñuy nekk ci di julleek woor ak aj màkk ak natt azaka ak maanaam atte yu bëri yooyu. Loolu ku xaw a am liberté ci wàllu jëf ay jaamu Yàlla, waaye koo xam ne boo ne damaa gëm Yàlla sax problème juddu sa kaw, nga xam ne feeñal sa gëm Yàlla rek ay problème yu rëy la lay jural, kooku buñ ci bëggee booleeg ngay dem ci jàkka-jàkka ñëw dana xaw a yéeme. Moo tax foofu attey fiq yi bëriwu fa woon lool. Waaye bi nga xamee ne dem na fi nga xam ne mooy almadinatul munawwara, te mu tuddoon Yasrib, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu tuddee ko almadinatul munawwara, dëkk bi nga xam ne dañ ko leeral ba mu leer naññi. Ba mu fa demee foofu day mel ne bu doon suñ jamono la dañ naan moo jiite état ba, mooy président ba, ndax lu mu fa dogal moo fay am, mooy kilifa ga. Foofu nag comme que noonu la fa demee, nga xam ne moom lu mu fa dogal moo fay am, ndax ñam fa fekk di ansaar yi ubbil nañ ko ci seen bopp te it yaatal nañ ko. Moo tax ba nga xamee ne état islamique taxawal na ko, ci la atte yi tàmbali di wàcc, atte yi fiq foofu la gën a baree. Nga xam ne lii nga xam ne mooy noddu foofu lañ ko yoonalee. Màkka amutoon noddu. Noddu almadinatul munawwara ci première at ci gàddaay gi lañ ko yoonal. Naka noonu li nga xam ne mooy woor weeru koor gi ñu nekk it ci ñaareelu at ci gàddaay gi, mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee almadinatul munawwara ba def fa benn at ba dugg ci ñaareelu at bi, ci lañ yoonal lii nga xamante ni mooy weeru koor gii nga xam ne ci lañ nekk. Naka noonu li nga xam ne mooy asakay muurum koor nga xam ne génne ko léegi mu jot insha allahu taala it ci biir ñaareelu at gi lañ ko yoonal. Waaye li nga xam ne mooy maanaa jullee ab néew ci ñaareelu at ci gàddaay gi lañ ko yoonal. Nga xam ne at yu bare bari ba ci ay tabaskeeg yooyu yëpp sax ak julli xiit ak ya nuroog yooyu yëpp daanaka ci ñaareelu at ci gàddaay gi. Kon nga gis ne maanaam woote ci gëm Yàlla geeg pas-pas gi fële la moom fa la bari woon, mais fii moom ay atte rek, lii dafa dagan, lii dafa xaraam, lii dañ koo sopp, lii fii moom loolu moo fi tàmbalee bari. Sàngara ñu xaraamal ko ci ñetteelu at ci gàddaay gi.
Xam nga ne sàngara ay aaya yu bari daf cee wàcc. Aaya ba njëkk a wàcc di yasalunaka anil xamri wal maysir qul fihima ismun kabir wa manafiu linnaasi wa ismuhuma akbaru min nafihima. Aaya boobu wàcc na ci. Amaat beneen aaya bu ci wàcc muy yaa ayuha alladina amanu laa taqrabu salata wa antum sukaara, wa antum sukaara. Loolu di beneen aaya. Waaye yooyu yëpp maanaam araam gu dog wàccegut ci sàngara. Fan la araam gu dog gi wàccee? Bi Yàlla ne yaa ayuha alladina amanu innama alxamru walmaysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsum min amali shaytaani fajtanibuhu laallakum tuflixuun. Foofu nag la ñëpp xamee ne kon léegi xaraam, maanaam sàngara xaraam na. Loolu di ci ñaareelu at ci ñetteelu at ci gàddaay gi. Kon fii boo doon seetlu étape bii nga xam ne moom lañ tuddee maanaam alfiqhu fi asri nubuwa, fiq ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, boo doon laajte lan la ràññeekoo, dañ naan la lim ràññeekoo daal mooy maanaam delluwaay yi nga xam ne ci la ñuy dellu ci jamono bii, ñaari delluwaay képp la. Delluwaay yi, delluwaay lu am solo ndax dañuy ñëw ci kanam jëm ci mazhab. Kon fu ñu ci toll rek ñu bàyyi ko xel. Delluwaay yi mooy fi nga xam ne boo defee dara ñu ne lii foo ko teg, fa nga koy teg. Ci bu dee ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bii ñaar kese la, mooy li ñu tuddee alquran ak sunna. Yooyu bu ñu ko temps bi mayee ba ñu ñëw di lim cosaani ngirum imam Malik, benn bu ci nekk dinañ wax lan la ci boroom xam-xam yi jublu. Alquran ak sunna rek jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ñuy dellu. Loolu nag tekkiwul ne saxaaba yi daan nañ def dara te duñ ko wéer ci alquran ak sunna. Ah kay, am na. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaa Sayyiduna Omar wala sax Sayyiduna Bilal mas naa yore ab tàndarma, saa lu tolloog saa, ab nattukaay la ci tàndarma, maanaam saa daal 2 kilo liibar daal ci tàndarma ci tënk. Dem jaay ko, jënde ko, maanaam ñu jox ko ñaari saa, 2 kilo liibar la joxe, ñu jox ko maanaam yeneen 2 kilo liibar lañ ko jox ci tàndarma. Mu ñëw di ko wan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam bi muy def loolu fan la ko teg? Daa jàpp ne baax na rek. Boo ko laajee fu mu ko teg, tegu ko fenn. Daa jàpp ne baax na rek, daa jàpp ne dara nekku ci. Bi mu demee ñu wax ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne ko lii aynu riba, bu ñuy wax riba dëggantaan mooy lii, lii mooy riba dëggantaan. Benn mbir ñam woo, benn xeetu ñam boo xamante ni moo ko weneen xeetu ñam wi ngeen di weccee ñoo bokk benn xeet, ñoo bokk benn xeet. Ba noppi lañ waxoon ne saa su amee ci aw ñam, ci ngirum Maalik laay wax, muy dund, maanaam man koo dunde ak man koo denc am na ca riba da cay am, te ñu bokk wenn xeet. Kon kooku boo koy weccee sañoo caa ëppalante, sañoo kaa yeexe, te yow mii ëppalante nga ci. Ndax 2 kilo liibar ci tàndarma nga ñu jox la beneen xeetu tàndarma, donte tàndarma bañ la jox moo gën a riisit, loolu taxut mu baax. Kon lii baaxut, demal nga firi njaay mi. Bilaal dem firi njaay mi. Loolu li ma ci bëggoon wax mooy ñoom daan nañ def dara loo xam ne tey boo ko doon laaj fan lañ ko teg, mën naa bañ a am ab cëslaay. Waaye nag loolu lépp boo ko delloo, boo ko seetee ci sunna lay delluwaat. Ndax Bilaal lim def nii lan moo lay wan ne ci sunna lay delluwaat? Mooy lim def xëy na buñ ko sañee wax dafa def ijtihaad farlu, waaye ijtihaad bi xëy na demewut nam war a demee. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jubbanti ko, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jubbanti ko. Kon jamono boobu lépp lu ñu def rek ci alxuraan sunna lay dellu. Waaye ay saxaabaa ngi nii, yonente bi sallallahu alayhi wa sallama digal leen ak ndigal goo xam ne dafa leerut naññ, leer na mais dafa leerut naññ. Ñu am ci ak juyoo, kenn ku nekk xool la la doy nga jàpp ca. Maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jóge ci xaswatul ahzab, ñibbisi ci almadinatul munawwara, maanaam dem këram, ñibbisi ci këram di waaj, maanaam jàpp ne mbir yi jeex na. Jibril ñëw ne ko yow looy def ni da ngaa noppi ci, daan ne ko Yàlla daal nee na na ngeen daal dem ca maanaam yahudi bani Xurayza ya, ndax ñoom ñoo fi desoon ci ay xeeti yahud, banu Nadir génne woon nañ leen. Mu daan ne Am ku mu wax ne ko génnal nga dem ci Madina nga daal di yëgle ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu kenn jullee tàkkusaan lu dul fa Banu Qurayza, laa yusalliyanna ahadukumul xasra illa fi Bani Qurayza. Bu fi kenn jullee tàkkusaan, na ñëpp jullee tàkkusaan fa nga xam ne mooy Banu Qurayza. Waaye loolu day wax joo xam ne leer na leerut naññ naññ, ndax buñ nee bu fi kenn jullee tàkkusaan, masalan buñ toogoon fii ba si yàgg rek sama kilifa ne ma maanaam na nga jullee Tuubaa tàkkusaan, loolu mën naa jamtal ne daa bëgg ma gaaw, nga xam ne moom tàkkusaan bu ma fa dut fekk it maanaam la may rawee du bari. Mën naa jamtal it ne moom maanaam li mu bëgg moom mooy naa julli jee tàkkusaan Tuubaa ak lu mën a xew. Saxaaba yi noonu lañ déggee mbir. Am ci ñoo xam dañ ne bi waxtu wi jotee, am ñoo xam dañ ne ñun de dañuy julli ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moom digle woon na julli, julli am nay waxtu leer na naññ, dañuy julli moom ak lu mën a xew. Am ñu ne déedéet, ñun duñ julli ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu kenn julli la wax, kuy julli rek na nga dem ba àgg Banu Qurayza, ñun fële la ñuy julli je. Ñu dem ba àgg Banu Qurayza doo ko julli, ñii julli ci yoon yi, ñii dem ba àgg doo ko julli. Bi nga xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom nettali nañ ko loolu, Buxaari mooy nettali nee na yeddu ci kenn, ñaari kuréel yépp kenn ku ci nekk li nga def saxal na ko, nangu ne baax na. Kon loolu li muy tekk rek mooy jamono boobu moom ñoom lu ñu def maanaam yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf koy saxal wala mu weddi ko, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam du nëbbu dëgg, du nëbbu dëgg, lépp lu mu gis da koy leeral. Kon li ma bëggoon tënk foofu mooy fiq ci jamono yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñaari delluwaay képp la am, muy alquran ak sunna. Li may wax ni nag lu mat a bàyyi xel la, ndax boo ko bàyyee xel lii ñëwaat ci kanam mooy tax mu leer, ndax dinañ dem ba léeg-léeg booy dellu du ne alquran da ngay dellu direct ci alquran wala da ngay dellu direct ci sunna, mais mën ngaa dellu ci leneen. Xëy na leneen loolu boo ko toppee mën laa yóbbu ba ci alquran ak sunna, waaye nag du yooyu kese ñooy dalil yi, waaye loolu nag ci jamono bi ci topp ci lay gën a leere. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund na fi nga xamante ni mooy almadinatu munawwara 10 at, yàlla moom ko mu wuy ji yàlla boroomam, dem dajeeg yàlla suñ boroom. Saxaaba yi nag amuk jaaxle, ndax dama xamatul ban saxaaba la, defe naa Ummu Ayman la, damay sikki sàkk, mais defe naa moom la. Bi nga xamante yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jóge na fi, daf doon jooy jooy yu metti, ñu laaj ko ne ko looy jooy, mu ne jóge gi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jóge sax dëgg la, maanaam metti na ma, maanaam gënalu ma daal, waaye la may jooy dëgg dëgg mooy wax yu gi dagg. Ñun lu ñu daan def alxuraan nee na, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lañ daan dégg, léegi nag loolu mënatuñ ko am, moom loolu moo waraloon jooyam yu metti. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne jóge na fi, saxaaba yi dañoo jàkkaarloo ak ay problème yu jafe yu naqaree jéggi. Problème bi ci njëkk a posé wu nag mooy problème kan mooy wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bi mu fi jógee rek avant ñu koy denc ci la problème boobu posé wu. Ndax xëy na lii wàllum histoire la, mais nag histoire fiqh it moo laaj lii. Ñi nga xamante ni ñoo fatoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, ñoom dañoo dajaloo woon di diisoo ba xam kan la ñuy fal pour mu doon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kat ci seenu dëkk la ñëwoon, waaye dëkku fi, du ab dëkkam, moom Màkk la dëkk, du dëkkub cosaanam. Comme day mel ne kon ñoom ñoo war a faluwaat jiite seen li nga xamante ni mooy mbir. Waaye Abu Bakrin ak Omar am na ñu nekkoon ci jataay boobu. Jataay ba ñu ngi doon amee ci fa ñuy wax Saqifatu Bani Saida ci almadinatul Munawwara. Am na ku nekkoon jataay bu jógee fa dem maanaam leeral Abu Bakrin Omar ak la xew. Ñoom ñaar bañ ko yëgee ñu daal di waaxu seeni waaxu wala ñu dox seeni tànk ñëw fekk si leen foofu. Ba ñu dem ci yoon wi nag lañ tasee ku ñu wax Ubaydatu bnul Jarraax, ñu àndaaleeg moom. Bañ demee itam ñu ne leen, ah yéen de lii ngeen di bëgg a def nii xëy na mel na ne am ngeen ci droit, ndax yéen a fat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag ñun day ñoo ko njëkk a gëm, te ba muy metti ca Màkka it ñoo àndoon ak moom.
Maanaa ñun itam ñoo ànd ak moom ñëw fii nekk fi bàyyi suñuy alal ak suñu lépp. Bu dee ci wàllu askan itam day mel ne ñoo ko gën a jege. Kon est-ce que ñun duñ nekk kilifa yi nekk ci kaw, maanaam nekk président yi, ngeen nekk ministre yi wala yu demee noonu? Ñu xaw caa waxtaan, daa cee mujj daat cay juboo. Ñu lu détail yu bare bare la, waaye ñu mujj rek jiital Abu Bakr ni Siddiq jaayanteeg moom. Kon foofu problème bi njëkk am, li tax mu doon problème mooy la leen daan leeral moom lañ amatul. Mooy alxuraan moo daan ñëw ni leen nangam, wala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy sunna ñëw ni leen nangam. Loolu nag lañ amatul, ndax xilaafa gi amut ab texte boo xam ne moo wàcc rot ne man bu ma fi jógee kii moo may wuutu, bu ma fi jógee kii moo may wuutu. Comme que loolu amu ci nag, moo tax ñu daal di am jafe-jafe boobu. Waaye niñ ko réglé ci ni ko waa ahlu sunna wal jamaa, borom xam-xam yi nga xamante ni ñoom ñooy askanoo ci école bi ñuy wax ahlu sunna wal jamaa, ñoom dañuy wax ne maanaa loolu it mayees na koo delloo ci xiyaas. Xëy na saxaaba yi dañ koo delloo ci xiyaas. Xiyaas gi mooy lan? Mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jiitaloo na Abu Bakrin julli ci lu wér, jiitaloo na ko itam aj gi, mu jiite aj Màkka gi. Comme que jiitaloo na ko ñaar yooyu nga xam ne ay ponk yu dëgër lañ ci lislaam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam comme que doyloo na Abu Bakrin ci loolu, te loolu di mbirum diine, te mbirum diine gën a màgg mbirum àddina, moo tax ñu ne kon kii it warees na kaa doyloo ci suñu mbirum àddina. Kon loolu xiyaas la. Kon da ngay yëg ne source wala delluwaay bu bees mi ngi tàmbalee am, muy dellu ci li nga xam ne mooy xiyaas. Dinaa ñëw ci baat yooyu yëpp jéem ko leeral insha allahu taala. Waaye saxaaba yi loolu benn problème la, waaye amaan na yeneen problème ci wàllum fiq, maanaam ay mbir yu bees. Mbir yu bees yi li ko waral mooy li ñuy wax futuxaat yi, mooy ubbi yi nga xam moom lañu ubbi dëkk yeeg yooyu dafa tàmbali woon a yaatu, nit ñi di dugg ci lislaam, am yeneen ay mbir yu xew, ay problème yoo xam dañ ko war a régler, te li koy régler mooy fiq. Loolu tax na nag ñu daan am nuñ daan def. Nuñ daan def mooy bépp masala mu bees mu leen masa gaar, wala lépp lu ñu leen masa laaj rek ci tënk, ni ko Maymun ibnu Mihraan moo koy nettali, ab saxaaba la, day wax ne Abu Bakrin day li nekkoon ni mu daan doxee mooy bu kenn ñëwee ci moom am lu mu koy laaj, day ubbi téereb Yàlla bi alquranul karim, gëstu ko ci, maanaam Baqara ba naa si dal, xool ko ci yépp. Bu gisee ne Yàlla waxul dara ci lii, mu tëj. Boobu nag bindaguñ téere yi nii, ay Saxiixul Buxaari yeeg Muwatta yooyu bindaguñ ko, xëy na buñ temps bi mayee dinañ ñëw ci heure bañ lañ ko bind. Waaye mu gëstu ci sunna lim mokkal ak yi demee noonu. Lim mokkal it bu fekkee ne amu ci, day génn, du ci am benn kersa, du ci rus dara, day génn taxaw, te mooy xalifa jullit ñi de. Yéen ñi nga xamante ni yéenay àndandoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy saxaaba yi, ana lu ngeen xam ci loo xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àtte na ko ci mbir mi? Bu kenn jógee ne ko xam naa ci nàngam, mu ne alhamdulillah, daal di àtte loola. Bu ñépp ne tekk nag, kooku fi la beneen source di ñëwaatee, ab source boo xamante ni mënutoon a am jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy li ñuy wax ijmaa, muy dëppook boroom xam-xam yi. Kooku mënta am ci jamono bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di dund, mënta nekk. Ni muy def mooy kilifa yi du woo saxaaba yépp nag, ndax saxaaba yi amoon na ci ñoo xam ne ay mag lañ, amoon na ci ñoo xam ne ay borom xam-xam lañ, amoon nañ ci waa am ay catégorie yu bare bari lañ, dañoo wuute ay daraja. Day woo ñi nga xam ne ñooy kilifa yi, borom xam-xam yi, kilifa yu mag yi, ñu dajaloo, mu ne nañ diisoo ci mbir mi. Ñuy diisoo, kii naan lii daal, lii moom damaa jàpp ne lii ak lii, ndax Yàlla bi mu waxee lii, xiyaas am na, nattale, li ñuy wax ijtihaad, jëfandikoo xalaat ci masala. Waaye nag du xalaatu kese, xalaat kese mu amul ci diine. Dëgg la, Sénégal nit dinañ ko laaj mu ne lii sama xalaat ci mbir mi, nga xam la muy wax ci xalaatam dong la koy teg. Loolu diine nanguwut loolu. Ne lim nangu mooy xalaat boo xam ne Ci biir texte yi nga koy, ci biir alxuraan ak biir sunna nga koy xalaatee, loolu mën naa nekk. Ñoom loolu lañ daan def, ñu nattale nattale di nattale ba mujj àgg ci benn àtte. Ci misaal, ki nga xam ne dafa naan sàngara, amul fenn foo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne ku naan sàngara nangam ak nangam lañ lay def, wala fu Yàlla waxee ne ku naan sàngara nangam ak nangam lañ lay def. Waaye dañoo nattale nattale ba ne daal ki naan sàngara daal bu naanee sàngara mën naa nekk di xas nit, mooy ñuy wax iftira, firya, ak di ŋàññi nit, di ko tuumaa lu nekkut ci moom, mooy tuuma yu rëy yi nag moo tax may wax. Kooku xam nga ne dañ koy, bu amut maanaam ay seere yu leer nañ, kooku dañ koy xadd. Léegi maanaam kooku dañ koy xadd sax amut ay kii, maanaam ki nga xam ne dafa def firya boobu dañ koy xadd jóor ko 80 yar, te tuumaal koo xamante ni maanaam as gor la soo xamante ni maanaam lam koy tuumaal waru ko ko tuumaal, mooy tuuma yu mag yi nag moo tax may wax. Léegi ñu ne ki naan sàngara it bu naanee sàngara xelam nekkatu fi, mën naa dugg ci di tuumaal nit ñi comme tuuma yii, kon nag nañ ko dóor yar yi ñuy dóor ki nga xamante ni dafa tuumaal nit. Kon loolu xiyaas la. Li ma bëggoon a wax foofu mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam alxuraan ak sunna rek ci la saxaaba yi daan jël, mais fii nag am na lu ñuy wax xiyaas wala ijtihaad sax moo gën a kii, mooy jëfandikoo xel ci jëflanteeg masala yu bees yi ak firi texte yi. Ndax li nga xam ne mooy ijtihaad day am ci jëfandikoo xel ci firi texte yi, waaye jëfandikoo xel ci maanaam génn indi ab àtte ci benn masala moo xam texte yi waxu ci dara, lu spécial waxu ci lu spécial daal. Kon loolu yi mooy li nga xam ne moo nekkoon maanaam doxaliinu saxaaba yi, mooy dañ daan bu masala amee dañuy dem ci alxuraan, bu ñu ko fekkut dem ci sunna, bu ñu ko fekkut maanaam dajaloo diisoo, diisoo ga nag ci ay xalaat lay tegu. Kon loolu li ñuy wax ijtihaad am na, buñ dëppoo ci mbir loolu mooy ijmaa, ijmaa am, ijmaa am. Xam nga ne bokk na ci li nga xam ne ñoom dëppoo nañ ci te mu nekk loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ci dara, alquran waxu ci dara, mooy bind alquran. Ndax bi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, saxaaba yi am ab guerre bu ñu doon def, ñu koy wax maxrakatul yamaama, muy benn xeex. Bañ ca jógee ñu mokkaloon alquran ñu bari faatu ca. Bañ faatoo nag Seydina Omar moom maanaam day xalaat ci mbir yi bu baax a baax, ba ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan xalaat ci mbir yi, waaw, daf ci daan xalaat. Ndax jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na boo xam ne daa toog ci wetu maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon ab naanukaay dal boo xam dañ ciy naan, maanaam jox ko ki féete woon ci ndeyjooram, mu ne ko tengaa jox, mu ne ko jox ko Abu Bakrin. Abu Bakrin moo féete càmmoñ, maanaam mu bëgg ko jël jox ko Abu Bakrin daal. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal ne ko déedéet, al ayman fal ayman, ak jottulee moom ndeyjoor lay topp rek, na topp ndeyjoor yi ba ñëwaat ci moom. Comme que nii lañ féetee, maanaam ki féete nii na ko jox nii, di ko jox nii ba ñëwaat ci Abu Bakrin. Waaye nag Abu Bakrin mooy kilifa rek, du tax ñu jël ko jox ko ko léegi nii. Kon loolu li muy wane mooy moom daf daan jëfloo xelam ci mbir yu baree baree bari. Bi nga xamante ne maarakatul Yamaama am na ñu bari ñu mokkul alxuraan faatu, dafa ñëw ci Abu Bakrin. Moom daanaka rek mën ngaa wax ne moo nekkoon adjoint Abu Bakrin, daan diisoo moom ci lu baree bari. Ñëw ci moom daan ne ko maanaa ñii di faatu te mokkal alxuraan seen mbir tiital na ma, nañ bind téere bi dajale ko, teg ko ci ay, def ko ci ay kaggu yu leer bala moo sànku. Bi mu ko waxee loolu, Abu Bakrin ne ko loolu moom baaxut, baaxut, ndax lan bidaa la, loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defu ko, waxu ci dara, alxuraan waxu ci dara, ñu ñëw di ko kii, loolu day mel lu ñu sos la. Mu ne ko ah, fiihi xayr, lu baax la de. Ñu nekk di ca waxtaan, di ca discuter ba mujj gi Abubakar nangu. Ñu woowaat, defe naa Zayd ibnu Saabit la, pour mu bind koog yu demee ak li nekk ci moom ci lu ci alxuraan jeeg yu demee noonu, ndax moom yoroon na ci lu bari, ñu pour ñu mën koo dajale. Bi ñu ko waxee moom it mu tudd Yàlla ne loolu it wax dëgg Yàlla loolu moom xel xalaatu ko. Foofu nga jàngatee fi ne ñoom ñu dëggu woon lañ. Abubakar nga xam ne mooy xalifa, maanaam ñëw di wax ak ñoom, ñu ne ko loolu moom xel xalaatu ko. Ñoom day mel ne lu baax moom dawuñ ci masla. Waaye moom it ñu nekk di ci discuter ba mujj gi it mu fekk si leen sax ñu daat koy bind. Foofu li ma bëggoon wax foofu rek mooy loolu tey boo doon dem ci alxuraan, fu alxuraan naan bind leen alxuraan doo ko gis moom, wala dajale leen ko bind leen ko ci ay téere nit ñi, loolu doo gis foofu alxuraan di waxee. Alxuraan kay li mu wax mooy inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizun. Léegi nag ñoom ci lañ dajaloo, mooy ijmaa gi ma doon wax rek, dëppoo ci ne kon nañ ko daal di bind bala moo sànku, ñu daal di dëppoo ci loolu daal koy bind. Loolu moo waral alxuraan ji mën a egsi ci ñun, waaye bu dul woon loolu alxuraan ji egsi ci ñun dina jafe lool. Waaw, ndax bu fekkee ne yow boo bëggee moo ko alxuraan moom da nga koy diglu ak di ko xool ci ay yax ak yooyu noonu ñu ko daan bind, loolu dina xaw a metti lool. Kon ci jamono yi saxaaba yi daal fiq lim ràññee ko woon mooy dellu ci alxuraan ak sunna ak ijmaa ak xiyaas. Xiyaas gi it maanaam mooy jur ijmaa rek daanaka ci seen jamono. Bokk na ci masala yi nga xam dañ cee dëppoo itam, te boo doon seet alxuraan maanaam mën ngaa bañ a gis fu mu ci waxee dara, mooy ki nga xam ne ab jullit bu jigéen la, ki nekk ab chrétien wala bu nekk ab siif, yahud bi wala nasaraan bi, ki nekk ci waa ki bokk ci waa ahlul kitaab nga xam ci yeneen diine yi la bokk, kooku sañu kaa denc. Kooku boo doon ubbi téere bi tey di ko xool mën nga ko cee bañ a gis. Boo doon ubbi téere sunna yi Sahihul Buxaari di ko ci xool mën nga ko cee bañ a gis. Waaye nag saxaaba yi dëppoo nañ ci, moo tax muy ijmaa lu ñu dëppoo. Ak yeneen masala yu baree bari yoo xam ne loolu dama ci joxe misaal rek. Waaye nag ni ñu amee ci yu ñu dëppoo it lañ amee ci mbir yu ñu wuute. Yàlla nee na wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata quru. Ñi nga xam ne seeni borom kër dañ leen a bàyyi, dañ leen a fase, ñooñu dañuy iddawu maanaam ñetti laab. Loolu benn firi la ci firi yi. Am ñu ñetti, maanaam ñetti mbërëg. Xuru day firi xaydu muy mbërëg, di firi yi nga xam ne mooy ak tuxru muy laab. Saxaaba yi ñii ne tuxru la, ñii ne xaydu la, muy masala moo xam dañ cee wuute. Wuute ga it continuer ñëw ci ñoom imaam Malik ak imaam Abu Hanifa ak ñoom ñooñu ñëpp. Kon foofu daal delluwaay mu ne ko alxuraan, sunna, ijma, qiyaas, muy téereb Yàlla bi ak waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak li nga xamante ni mooy li saxaaba yi dëppoo ak li nga xam ne mooy nattale, mooy jëfandikoo sa xel ci masala yu bees yi, waaye nag nga teg ko ci biir alxuraan ak sunna, du xelum kese. Wax naa ko ay yooni yoon. Loolu nag boo doon laaj ban étape la tàmbali, mi ngi tàmbali rek ci bi nga xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jóge na fi ba ni nga xamante ni Seydina Aliyu maanaa jóge na fi. Waaw, diggante boobu daal ci la loolu mooy xasru taabi, xasru saxaaba, jamonoy saxaaba yi daal loolu lañ koy tënk. Ndax saxaaba boobu ba léegi maa ngi koy wax waaye leerlu ma ko. Saxaaba as-Suyuti ba mu koy xam ne daa waxoon ne addu saxaabiyu allazi laaqa rasul walaw bila riwayatin anhu wa tuul. Saxaaba mooy koo xam ne daje na ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te gëm ko te faatu ca gëm ga. Ñetti mbir la: daje na ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te gëm ko te faatu ca gëm ga. Daje na nag lañ wax, waaye waxuñ gis na, ndax am na ñu ko gisut. Abdullah ibnu Ummi Maktum gisul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, silmaxa la woon, gisul. Waaye nag daje na ak moom te it gëm na ko te faatu na ci gëm ga. Gëm na ko te faatu na ci gëm ga. Léeg-léeg nit ki mën naa gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ab saxaaba, parce que yàgg mu génn ci diine ji, kooku bu ca duggaatee te faatu ca ab saxaaba la. Waaye bu ca duggaatul nag moom kooku du maa doon ab saxaaba. Kon kooki mooy ab saxaaba. Kon ñu ñëw ci ñetteelu étape bi, jàll na ñaari étape, muy fiq ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fiq ci jamonoy saxaaba yi, Fiq ci jamono yi ñi nga xam ne mooy taabi'un yi, mooy ñi toppoon saxaaba yi, mooy ñi daje woon ak saxaaba yi daan jànge ci ñoom, nga xam ne gisuñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mi ngi tàmbali ci 41 hijriya ba 132 hijriya, 41 ci gàddaay gi ba 132 ci gàddaay gi, atum gàddaay gi, mooy bi maanaam Seydina Aliyu faatoo ba ñi nga xam ñooy Banu Umayya seenu xilaafa wala nu ma ko mën a tuddee daal, maanaam liñ doon doonoon te jeex, waaw, li nga xamante ni mooy maanaam dawlatu Banil Abbas, alxabbasiyun war a seenu xilaafa doog war a taxaw. Foofu nag nekku tekkiwul ne ay saxaaba nekkuñu fi woon. Axa kay, étape bi moom amoon na ay saxaaba, waaye nag ñooñu nekkuñu woon ay saxaaba yu mag a mag. Saxaaba yu mag yi moom, yu mag yee mag daanaka bi Seydina Ali di noppalu, maanaam ñi fi desoon bëri wutoon lool lool lool, donte amoon na nag ñu fi des, waaye bëri wutoon lool lool. Moo tax borom xam yi di ko tënkee noonu rek. Kon jamono yi ñi nga xam ne ñoo topp saxaaba yi ñëw na, ñoom moom comme que ci saxaaba yi lañ jàngee ci ñoom rek lañ xam, mooy bu mbir amee ñu xool ci alxuraan, bu amul ñu xool ci sunna, bu amul ñu dem ci ijma, xool ba xam saxaaba yi dëppoo na, bu ñu ci dëppoowut ñu nattale def li ñuy wax xiyaas. Waaye loolu ab diggante lañ ko doon def, mooy diggante bi ñu ko doon def rek ñoom, te wax naa la mi ngi tàmbalee 141 hijriya ba 132 hijriya, diggante boobu lañ doon def loolu. Waaye nag daa am leneen lu ci dolliku, mooy ñoom léegi bu ñu xoolee ci alxuraan gisuñ, xool ci sunna gisuñ àtte bi, xool ci ba xam saxaaba yi dëppoo nañ ci, gisuñ ci saxaaba yi wax ci dara sax ba ci dëppoo, kon ñoom duñ def nattale. Maanaam bu ñu xoolee gis ne saxaaba yi dëppoo wuñ ci, duñ def nattale. Li ñu def mooy dañu xool ba xam ndax am na saxaaba bu ci wax. Kon beneen source mi ngi ñëwaat, muy waxu saxaaba. Dañuy xool ba xam ndax am na saxaaba bu wax ci masala mi nangam. Bu ñu gisee ab saxaaba bu ci wax te keneen wuute wu ci ak moom, nga xam ne saxaaba bi wax na ci rek te kooku dong moo ci wax, ñu daal jël loolu jëfe ko, bañ a dem jëfandikoo seen xalaat. Kon loolu am na leneen lu dolli ko. Alxuraan moo fi nekkoon, sunna, ijma, qiyaas. Léegi li ñuy wax xawlu saxaaba yi, muy waxi ab saxaaba ñëw na dolli ko ci. Waaye saxaaba yi mën a tàqalikoo gu ñu tàqalikoo woon ci biir dëkk yi, dëkki lislaam yi, ñii ñi ngi almadinatul munawwara, ñii ña nga fa ñuy wax asham, ñii ña nga fa ñuy wax misr, ñii ña nga fa ñuy wax alkuufa, ñii ña nga fee, ñii ña nga fa ñuy wax makkatul mukarrama. Kenn ku nekk ak fa nga nekk, kenn ku nekk it fa nga nekk it yow la nga xam moom nga mën a jàngale. Ndax jamono boobu it maanaam si ni suñ jamono développé, nga xam ne yow bu tey bu dara xewoon mën ngaa woo sa mbokkum jàngkat wala sa mbokkum borom xam-xam, ngeen di gëstoonte masala mi, naan ko masala mi yow loo ci gis, man de nangam laa ci gis, nangam nangam. Loolu yombutoon. Tax kon kenn ku nekk rek fa nga nekk moom la nga xam jëlee ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek nga fa daan jàngale. Loolu it dafa jeexitaloon ci ñi nga xam ne ñoo leen topp, muy taabi'un yi. Kenn ku ci nekk la doon jàngal, maanaa nan la daan jàngale rek, loolu ngay loolu moo jeexitu ci yow, loolu moo jeexital ci yow. Lu mel ne waa almadinatul munawwara, xam nga ne bokk ñu ci seen jàngalekat bi gën a fés mooy Abdullah ibn Omar, muy doomi Sayyidina Omar ibn al-Khattab ridwanullahi alayhima ajmain. Maanaa Sayyiduna Abdullah ibn Omar dafa nekkoon koo xam ne moom mbir bu amee di ci jëfandikoo xalaatam jubuwu ko woon lool. Moom lu am rek li muy gëstu mooy lan la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Nga xam dañuy wax asar, mooy texte bu bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala alxuraan, loolu la daan topp moom ak nu mu ko mën a amee rek, moom bu amee loolu rek baax na. Waaye nag di jëfandikoo di xalaat ci biir mbir yi ak naan lii daal lii moo ci sama xalaat ndax nangam, yooyu dese woon na ko ñeme lool. Loolu nag def cee wuuteeg waajuram Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Waaye loolu yi mooy li nga xam ne moo jeexital ci ay dongam yi nekkoon almadinatu munawwara, ñu doon ne ci moom loolu. Taabi'un yi Doon ne ci moom loolu, ñoom nekk ñoo xam dañoo gëm xadis lool. Waaye ñoom bu ñu xasee ba gis xadis rek daanaka di jëfloo seen xel du bareeti. Mooy taabi'un yi nekkoon almadinatu munawwara. Foofu nag ñiy jàngale étape yi daan ne foofu kon boo seetloo ñaara fi am ci jamonoy taabi'in yi. Jamonoy saxaaba yi feesutoon loolu, mais jamonoy taabi'in yi ci la gën a leere. Mooy ñu ñuy wax madrasatu ahli ra'yi ak ñu ñuy wax madrasatu ahli xadis. Ahli ra'yi mooy ñi nga xam ne ahli ra'yi mooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon Iraq. Te xam nga ne Iraq bokk na ci saxaaba ya fa gënoon a fës am njàngale mooy Abdullah ibnu Mas'ud, daan fa jàngale njàngale mu leer te fës. Waaye nag Iraq ak almadinatu munawwara dañoo wuute ay mbir, ndax Madina maanaam fa mu nekk ca Hijaaz problème ya bëri wut ba noppi day mel ne xaw naa àll tuuti daal, maanaam comme melutoon ni mel nii daal jamono bi. Bu dee Iraq nag ñoom jaxasoo ga dafa bëri woon ba noppi mbirum affaire kuréel yi, ndax dafa am yoo xam dama kaa tëb mais ci la bokk. Mooy bi fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam jugee, rawat na bi Seydina Ali jugee, dafa am yeneen mbir yu jugaat, ay kuréel, ay chiites ak xawaarij ak yooyu noonu, ay kuréel. Kuréel yooyu it dañoo bëri woon Iraq googu, maanaam nga xam ne ay jullit lañ, ñoom ñëpp ay jullit lañ, waaye dañoo wuute ay déggin ci ay mbir. Yooyu nag tax problème yi di bëri, kenn ku nekk di soxla, nga xam ne loolu problème yi ni muy bëree day tax mujj gi nag faaw nag problème bu nekk nga am ci texte bu leer nañ bu lay wax nangam day néew. Loolu taxoon na waa Iraq daan jëfandikoo seen xel léeg-léeg ci mbir yi, waaye nag ñu di ko teg ci kaw texte yi. Waaye waa Madinatu Munawwara ñoom amuñu woon problème boobu, ndax fañ nekk sori nañ te it problème ya bëriwut, ndax ñoom moom xadis rek lañ xam daanaka. Moo tax ñoom lu ñëw rek ñu ne xadis bi nee na ci nangam, ñu daal di gaaw dem jël loolu dem jëfe. Ñee nag dañoo amoon ay jafe-jafe yu bëree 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 bëri. Ñaareel ba it ñu jokkaloo woon ak yeneen civilisation ak yeneen ay dëkk yoo xamante ni it am nañ ñu ñaw lañ, lu mel ne maanaam Perse yi ñi nga xam ne moom lañ jaxasooloon, nga xam ne ñoom ñu ñaw lañ, ay xalaatkat lañ, nangam nangam. Yooyu yëpp dafa jeexitaloon ci waa Irak ba tax nag jëfandikoo xel léeg-léeg du mën a ñàkk ci ñoom. Loolu moo tax séparation madrasatu ahli ra'yi nekk almadinatu munawwara nekk seen base, madrasatu ahli hadis fii nga xamante ni mooy Kuufa wala Iraq nekk seen base. Loolu mooy séddale gi nga xam ne moo ci gën a fés. Madrasatu ahli ra'yi nag bu ñu ko waxee damay wax almadinatu munawwara rek ngir notal, waaye boo waxoon Hijaaz mooy gën a leer, nga xam ne Makka ak ñoom ñëpp ñu nekk ci biir Hijaaz dañ ciy dugg. Loolu yi nag bi nga xamee ne am na taabi'un yi it, maanaam kenn ku ci nekk maanaam école bi nga jeexitalu, sëriñ bi nga xam ne moo la jàngal jeexital ci yow ba tax ngay doxee aw doxinam, loolu dafa waral ay wuute di am, ay wuute di am seen diggante, ay wuute yu bare bari di am seen diggante. Ba sax nag léeg-léeg ñi nga xam ne ñoom ci ra'yi la ñuy jàpp dañ naan ñii kat wax dëgg yàlla ñoom dañoo xaw a maanaam dañoo war di jëfloo seen xel daal, ñi daal ni ñu toppee texte yi dafa ëpp, nga xam ñoom lu texte wax rek ñoom kii, te texte yi am na ci yoo xam ne mën naa bañ a wér. Xam nga ñoom seen problème bu doon texte bu wér la, maanaam alquran lu leer nañ ci alquran, loolu ñoom suñu cee wuute, bu ñëwee dina leer. Waaye nag léeg-léeg jafe-jafe bi fi muy amee mooy texte bi mën naa am sax li muy wax leer na, mais texte bi yoon wi mu jaar ba ñëw ñoom ci lañu amee jafe-jafe. Loolu lu xóot la loo xam ne jàpp naa ne mën naa ko leeral ba mu leer sax, ndax lu mu xóot xóot it man mi ak ñeneen xam nañ ko, kon mënees nañ ko xam. Maanaam texte bi yoon wi muy jaar ba ñëw ay étapes yu baree baree bari la. Mën naa nekk kenn nit doon ko nettali, mën naa nekk mbooloo mu baree ko nettali. Li kenn nit nettali nag, kenn nit kooku mën naa juum, mën naa bañ a juum. Détails yooyu noonu nag ñii dañoo taral ci nu ñuy tànnee ñii indi texte yi, ñii taraluñ ci loolu. Xam nga boo ñëwee ci ngirum imam Malik dañ lay wax ne li nga xam ne moom la ñuy wax alxadisul mursal ñoom nangu nañ ko. Xadisul mursal mooy xadis boo xam ne maanaam saxaaba bi lañ dagg, nga xam dañuy tëb tëb rek ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. Kooku ngir imam Malik mën nañoo nangu loolu, mais am na ñoo xam dañ naan déedéet, xadis boo xam xadis moom maanaam musnad la war a doon, dañ ko war di wéer, maanaam muy dem di dem di dem, diw jëlee na ci diw sàngam, diw sàngam moom jëlee ci diw sàngam, diw sàngam moom jëlee ci diw sàngam, diw sàngam moom jëlee ci saxaaba sàngam, saxaaba sàngam boobu jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ci Yàlla daa war dem foofu. Waaye tëb tëb di wax ba sa yàgg rek nga ne diw nekk ab taabi, lu mel ne nga jékki-jékki daal ne Zuhri nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na, te Zuhri gisul yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon Foofu ñaari école yooyu loolu rek moo leen séparé woon, waaye ñoom ñëpp a wormaal texte yi, ñoom ñëpp tamit dëgg lañ doon wër, ñoom ñëpp dëgg lañ doon wër. Bi nga xamee ne nag loolu am na, mooy séparation boobu, ñii ñu leen wax madrasatu ahli ra, ñii ñu leen wax madrasatu ahli hadis, kenn ku ci nekk la nga nekk da ngaa jàpp ne moo gën a wér, moo tax nga nekk ca. Bu dee li nga xam ne mooy madrasatu ahli ra'yi bi nga xam ne moo nekkoon foofu di almadinatu munawwara, boo doon xool ñi ko jiite woon ci taabiin yi, ma nga cee tudd ku mel ne maanaam Zuhri ak ñeneen. Mën ngaa tudd itam ci ñi nga xamante ñooy ñi nga xamante ni ñoom madrasatu ahlil xadis laa bëgg wax, ñi nga xam ne wàllum xadis lañ gënoon yittewoo lool, ku mel ne Zuhri boo koy tuddee mu doy, ak ñi leen doon si ginnaaw bi. Waaye bu dee ñi nga xam ne waa ahlu ra'yi la, boo tëddee ku mel ne Ibrahim an-Naqahi ak Hamad Ibnu Abi Suleymaan ak ñeneen ak ñeneen rek mu daal doy, ñooñ ñi ci gënoon a fes. Kon jàllagul na ñetti étape: jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jamonoy saxaaba yi, jamonoy taabi'un yi. Léegi nag mu am beneen jamono, mooy jamonoy ñi nga xam ne mooy fii ñu jëm si, mooy ngir, jamonoy ngir, fi ngir di sosoo, muy jamonoy ñoom imam Malik. Ñoom ci taabi'un yi lañ jàng. Imam Malik du ab saxaaba, maanaam boo doon xool sax daanaka ab taabi'i nga koy wax, ndax moom ci taabi'un yi la jànge. Am na ñu koy wax ab taabi'i, waaye la gën a dëgër la ko mooy dafa jànge ci taabi'un yi, kon ab taabi'u taabi'i la. Moom bi mu ñëwee jànge ci ay sëriñam, dinañ ñëw ci tarjamaal ko, kon duñ ci guddal. Naka noonu Abu Xanifa ñëw jànge ci ay sëriñam, al imaamu Shafii yi jànge ci ay sëriñam, bokk na ci ay sëriñam imam Malik. Waaye daa yëmut ci imam Malik kese, moo tax mujj gi mu créé ngirum boppam, wala mujj am ngirum boppam, ndax ngir dis ko créé. Moo tax Cheikhu Salih al Muqamisi defe naa ci Arabie Saoudite fan yi bi mu génne naan day créé am ngir, ngir kenn du ko créé, ngir kenn du ko créé. Moom nee na day créé ngir mu bees mu bokk te ngir yi ñu xamoon, mais ngir kenn du ko créé. Même boroom xam-xam yi fi nekkoon créé wuñu ay ngir, te loolu dina gën a leer. Ñoom dañoo nekkoon di jàngale rek. Imam Malik ba mu fi jógee, ku ko waxoon ne am nga ngir, mooy la déedéet, amoo ngir. Moom da doon jàngale rek. Dafay jógee nag ay dongaam, loolu damaa njëkkante waxtu bi, maa ngi kii sax, waaye dafay jógee ay dongaam di jàngale loolu rek, far mujj mu tasaaroo, ñu topp am njàngaleem rek, waaye nekkutoon ne moom daa jóg ngir sos am ngir, loolu defutoon lool. Kon day mel ne ngir yi mi ngi tàmbalee sosu mazhabul al imam Abu Hanifa mi nga xam ne mi ngi faatu 150 ci gàddaay gi, mazhabul imam Malik nga xam ne mi ngi faatu ci 179 ci gàddaay gi, mazhabul imam Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i nga xam ne mi ngi faatu 204 ci gàddaay gi, mazhabul imam Ahmad ibn Hanbal nga xam ne mi ngi faatu moom 241 ci gàddaay gi. Waaye loolu mooy waa sunna, waa sunna. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñi man na defuma classement bi, ñi classé rek ñoo wax loolu. Dafa am ñoo xam ne ñoom lañ tuddee as-Shi'a ak ñu ñuy wax alxawaarij. Shi'a yi ñoom am nañ ñaari ngir, am nañ ngir wu ñuy wax mazhabul imam Jaxfaru Sadiq, am itam ngirum mazhabul imam Zayd Ibnu Ali Ibnu al-Husayn, ngirum al imam Zayd Ibnu Ali Ibnu al-Husayn, am 122 hijriya la noppalu. Am xawaarij it am ngir mu ñu wax al mazhabul ibadi, muy ngir moo xamante ni ñu ngi koy askane Abdullah Ibnu Ibad. Kon loolu mooy ngir yi nga xamante ni mooy ngir yi nga xam ne moo sosu ci jamono boobu. Waaye nim sosoo leeral naa la ko, comme xam naa dañuy njëkkanteeg waxtu wi, ñu ñëw ci beneen tomb bi mooy kan mooy imam Malik. Kon wax nañ fiq fi mu jaar ba egsi ci ngir am. Léegi ngir mi di ngir imam Malik, ki ñu koy askanale comme doon wax naa ne imam Malik kër yeewut am ngir, waaye ngir mi ñu koy askanale ngir liggéey bu rëy bu mu ci liggéey. Imam Malik moom mooy kan? Loolu la ñuy waxtaane ci tomb bi. Al imaamu Malik day dañ koy dàkkantale Abu Abdullah, Abu Abdillah. Aw turam di al imam Malik, Malik la tudd, maanaam baayam di Anas, maamam di Malik, Malik Ibnu Anas Ibnu Malik. Mu ganee àddina ci almadinatul munawwara ci 93 ci gàddaay gi. Moom imam Malik itam ci Makka googu mu ganee àddina, daanaka dundam gépp fa la ko jeexal. Dundam gépp Makkatu, dama jum, al madinatu munawwara gi nga xam ne fi la gane àddina, fa la ko jeexal. Daan na dem Màkka, mais aj Màkka moo ko fa daan yóbbu. Moom dawul mësta génn al madinatu munawwara di dem fenn. Li mu def lépp Ak li mu xam lépp Almadina Munawwara la ko xamee, fa la toog jàngale ko fa ba Yàlla moom ko. Imam Malik maanaa dafa bokk ci aw askan woo xam ne duñ ci guddal ndax temps bi, waaye rek maanaam askan wu xam-xam la, ndax maamam ji nga xam ne mooy Malik ci taabi'oon yi mag yi la bokkoon. Naka noonu mbokkam mi ñuy wax Nadr it boroom xam-xam la woon, wala boog sàkkatu xam-xam bu xiroon ci xam-xam la. Ba tax na sax Malik bi muy doog a tàmbalee jàng, bokk na ci li nga daan xamee mooy Malik axun Nadr. Lii Qaadi Iyaad moo ko wax. Nee na Malik bokk na ci ni ñu ko daan xàmmee, boo ñëwee bu ne keekum doon, ñu ne kee de mooy mbokkum Nadr mi. Nadru ab mbokkam la woon koo xam ne ñoo bokk bàyyi nii, waaye dafa nekkoon koo xam ne dafa sonnee xam-xam, yittewoo xam-xam, moo tax ñu ko daan wax Malik axun Nadr. Waaye li ci yéeme mooy ci pasteefu imam Malik ak bëggu xam-xamam, Qaadi Iyaad nee na dem na ba mujj gi dañ naan maanaam Nadr axu Malik. Maanaam buñ bëggee xam Nadr, buñ fekkee Nadr ci mbedd mi ñu toog, ñu ne kee kum doon, ñu ne kee de mooy mbokkum imam Malik. Loolu pësteefam moo ko may loolu. Waaye bokk na ci li lay wan ne pësteefam moo ko may lu nekk mooy Malik moo tàggoo jàngi xam-xam. Moo toog ba si yàgg mu ñëw ci yaayam ju jigéen, waajuram mu Aliya, daal ne ko man de dama bëggoon di dem ci xalaqaat yi, géewi xam-xam yi di am ci Madinatu Munawwara, di fa toog di jàng xadis ak di ko bind. Waajuram nekkoon ku baax, waajuram wu jigéen. Daal ne ko waaw, loolu de lu am solo la, léegi kaay. Mu ñëw mu kaala ko, defal ko ak kaala, waajal ko ba mu jekk daal, comme kuy jàngi xam-xam ni ngay waaje, ndax kuy jàngi xam-xam da ngaa war a wàcc. Ndax Jibril bi muy ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama di ko laaj ponki lislaam yi ak di ko laaj lan mooy lislaam ak imaan ak ihsaan, daa waaj ba jekk. Nga xam ne yonente bi, maanaam Umar ibn al-Khattab, sayyidina Umar ibn al-Khattab ridwanullahi alayhi, nee na laa yura alayhi atharu safar. Boo ko xoolee lu lay wan ne kii daa tukki woon doo ko gis, maanaam daa waaj ba jekk. Ndax place xam-xam boo fay dem da nga war a waaj ba jekk, sol yére yu set pour ñëw toog pour jàng. Moo tax waaye juróom waajal ko waaji nu kuy jàngi xam-xam, mu dem jàngi. Waaye ba muy dem lam ko digal ci nga xamee ne waajuram maanaam ku mat royukaay la, dane ko idhab ila Rabia, demal ci Rabia, fa taallam min adabihi qabla ilmihi. Boo demee nga jëlee ci xam-xamam, nga jëlee ci ay tegginam, ay jikkoom yu rafet, nga jàng ay jikkoom, maanaam nga fexe ba amee comportement ba mu amee, bala nga faa nekk naan damay toog ak nangam daa dagg nag, nangam daa xaraam, nangam mokkal naa nangam, déedéet. Bala nga def loolu fexeel ba jàng ay jikkoom, na la jàngal ay jikko yu rafet, na nga war a melowoog, na nga war a jëflanteeg yooyu yëpp, naam na nga fexe ba jëlee ci moom loolu, royee ci moom loolu ba noppi nag doog a nag jël bind di jàng moom, di doog a xàmmee lu dagan ak lu xaraam. Kon kooku waajuram ku baax la woon, waajuram wu jigéen. Bu dee nag ki nga xam ne mooy waajuram wu góor, ci la gën a wér nekkutoon maanaam boroom xam-xam bu mag. Dëgg la nag ku bëggoon xam-xam la, waaye nag nekkutoon boroom xam-xam bu mag a mag a mag comme niñ koy seetloo ci biir téere. Kon Imam Malik tàmbali naa jàng xam-xam ci loxoy ay sëriñam, te ay atam mu ngi doon 10 at. Bi mu amee 10 at fekk mu mokkal alxuraan ba noppi, daa teel a mokkal alxuraan, di jàng xam-xam ci loxoy ay sëriñam. Bokk na ci sëriñ yooyu ko jàngal ku ñuy wax Rabia, jàngal na ko ci sëriñam yi gën a jeexital ci moom. Rabia nga xam dañ kaa wax Rabiatu ra'yi. Loolu nag lu yéeme la, koo xam ne moom ci waa Madina la bokkoon. Loolu moo tax Imam Malik, boo seetloo li ma doon wax léegi ci ne waa xadis dañoo topp maanaam xadis yi ba mu ëpp, donte maanaam ñi jàng taarix fi taarixul fiqh islaam yi dañuy wax ne sax ñooñu madrasa boobu ñoo li ñu nekk moo gën a dëgër daal. Waaye moom Imam Malik day mel ne jeexit jooju topp ko bu baax a baax. Ndax Rabiatu ra'yi mi li tax ñu naan ko Rabiatu ra'yi mooy man gum mën a jëfandikoo xelam ci biir xadis yi, ak man gum wax man li ñuy wax istinbaat, muy génne atte yoo xamante ni xëy na nekkul ci texte bi direct nga mën koo gis, waaye dina fexe ba génne ko ci. Kooku bokk ci ñi nga xam ne dañoo jàngal Imam Malik. Bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko jàngal it mooy Naafi. Naafi ab taabii la boo xam ne moom maanaa ci Ibnu Omar la jànge. Moo tax Buxaari day wax ne bokk na ci càllale yi gën a wér mooy an Naafi an Malik an Abdullah Ibnu Omar. Xadis boo gis lii rek kooku moom bul sikki sàkkaatee ne bul sikki sàkkane Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Buñ nee an Naafi an Malik an Abdullah Ibnu Omar rek moom jeex na.
Waaw, waxal leneen, mais wax yu wér gi moom bu ci waxati. Kon imam Malik jàngi ci sëriñ yooyu muy Rabia ak Naafi ak Muhammad Ibnu Shihab az-Zuhri jàngi na ci moom, Abdurahman Ibnu Hurmus jàngi na ci moom, ak ñeneen. Maanaam ñi ñuy wax ne ñoom la jàng ci moom sax léeg-léeg lim bi maanaam mën na laa xaw a jaaxal, ndax dañ léeg-léeg day bari lool ba ëpp ba ëpp ba ëpp ba ëpp sax ay 500 ak nangam wala 700 800. Loolu moom wax dëgg Yàlla bari na, waaye nag wax nañ ko moom. Waaye ñii ma la wax moom mooy ñi nga xam ne dafa jànge ci moom njàng mu wér moo xam ne kenn sikki sàkk wu ci. Xam nga ñoom nag dafa mel ni niñ daan jàppee sëriñ, boo demoon ci nit ki sax toog maanaam muy jàngale nga dégg rek day mel ni dañ koy boole ci sa sëriñ yi. Xam nga loolu nag mën naa bari bu fekkee ab jàngatu xam-xam maanaam fu mu toon toog rek ñu bind ko fi daal ne kii bokk na ci maanaam ñi jàng ci diw sàngam, kooku mën naa bëri ay sëriñ. Waaye sëriñ dëggantaan moom daanaka boo ñii ma la wax nii moom ñooy ay sëriñam dëggantaan, donte am na ñeneen ak ñeneen. Bi mu jàngee itam ba am 17 at, muy 17 ans, ci la ferankulaayu toog ci jàkkee almadinatu munawwara yor ab géewam di jàngale. Loolu day mel ne sax mas na ci def ak leeral moom imaam Malik, daal di ne ah fii day dëgg la tooge naa fi ak ngone, day mel ne ndax 17 at ngay toog ci maanaam fu toll ne jàkkee almadinatu munawwara di jàngale, loolu yéeme na lool. Mu ne waaye ba ma fiy toog day samay kilifa ñoo ma maanaam may ndigalul ma toog fi, ñoo ma xool ba ma doy leen ñu ne ma am nga ndigalul toog fii di jàngale, moo tax ma am fi sama géewu xam-xam di jàngale. Kon moom teel naa jàngale lool. Waaye ñi jàng ci moom bi mu toogee di jàngale, ñi jàng ci moom dafa bari, jàngal na ñu bare bare bari, ñu bare bari. Bokk na ci ñim jàngal mooy ñi ci gën a fés mooy Abdurahman Ibnul Qasim. Xam nañ ko bu baax a baax a baax, siiw na ci biir téere yi ay Xaliil ak chara yi, boo koy xool da ngay gis ñu naan xilaafan libnil Qasim, Ibnul Qasim nee na nangam nangam ak nangam, nga xam ne moom ku am solo la ci ngir mi. Ibnul Qasim moom mu imaam Malik moo ko jàngal, daanaka lim jàngee ci moom at yu bari la, daanaka mën na 20 at ak lu teg, at yu baree baree bari la taqoog imaam Malik di jàng. Te moom nag dëkkutoon almadina munawwara, Égypte la dëkkoon, waaye nag bëgg xam-xam moo tax mu toog fa at yu bari yooyu yëpp toog di jàng rek. Jàngal na itam ku ñuy wax Abdullah Ibnu Wahb, jàngal na itam ku ñuy wax Ashhab, jàngal ku ñuy wax Asad Ibnul Furaat, jàngal ku ñuy wax Abdul Malik ibnul Majisuun, jàngal ku ñuy wax Yaxya Ibnu Yaxya al-Laysi. Ñooñu ñëpp ay dongaam nañ yoo xam ne jàngal nañ leen. Waaye boroom xam-xam maanaam du yem ci jàngale kese, wala boog mën na caa yem, waaye léeg-léeg tamit mën naa bañ a yem ci loolu kese. Maanaam man léeg-léeg da cee boole di taalif. Moo tax imam Malik taalif na téereem bu siiw boobu di al-Muwatta, muy téere bu ama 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 am solo ci lislaam. Bal sax Ibnul Arabi, Ibnu Abdil Barr ak ñeneen ci ngirum imam Malik dañuy wax ne téere boobu mboolem téere yi sunna yi moo ci gën a wér, moo gën a wér sax Sahihul Buxaari, moo gën a wér Sahihul Buxaari. Waaye loolu it xëy na ñeneen ñi nga xamante ni maanaam ci yeneen nattukaay lañuy topp mën nañ ko bañ a nangu, ndax Muwatta dafa am lu ñuy wax mursal, waaye mursal xam nga Malik nangu na ko, moo tax duñ ci am jafe-jafe. Am na it ay balaaxaat, balaxani an nangam ak yu mel noonu, yooyu moo tax xëy na ñuy wax ne Sahihul Buxaari moo gën a wér Muwatta, waaye Muwatta moom téere bu wér a wér a wér a wér la. Imam Malik maanaam dëxëñ na ca lam ca denc daal, lam ca dugal, lam ca taalif ba daal, lam làmboo mooy waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak itam waxi ay saxaabaam ak lenn ci li nga xam ne mooy ijtihaadaat yoo xam ne ijtihaadaatu imam Malik la, mënoon lañ ko mën a tudde, ak li nga xam ne mooy amalu ahlil madina, lenn ci loo xam ne waa Madina ñoo ko daan jëf wala demee. Nañ ñëw ci amalu ahlil madina gën koo leeral insha allahu taala. Yooyu daal mooy li nga xam ne moom la Muwatta làmboo, muy téere bu am solo boo xam ne fiq la boole ak xadiis. Li taxoon mu taalif Muwatta it mooy ku ñu wax Abu Jaxfar al Mansour, nga xam ne ab xalifa la woon, moo ko digaloon, moo ne ko imam Malik daal yow borom xam-xam nga, man it borom xam-xam laa, ndax Abu Jaxfar dëgg la ab xalifa la woon mais borom xam-xam la, waaye dane ko man maanaam mbirum xilaafa geeg lii ma nekk nii daal andut ak yëngutu yenn yëngutu yi xam-xam yi moom ki ko man mooy ki nga xam ne dafa def tafarrux, nga xam ne dafa set wecc ci lépp lu dul xam-xam, nga xam ne xam-xam rek ci la nekk, kooku moo man yenn yi, te yow mii ci loolu nga nekk. Ndax imam Malik jàng ak jàngale rek lañ ko xamee. Mu ne ko kon dama bëgg nga taalifal nit ñi ab téere, loolu moo waraloon mu taalif loolu nga xam ne mooy al Muwatta. Ba téere bi àgg sax fekk na nag Abu Jaxfar al Mansour daal di noppalu. Boroom xam-xam yi it wax ci imam Malik ay wax yu bëree bëri, tagg ko.
Tagg yoo xam ne bari na lool, waaye waxtu wi defe naa du ñu may ñuy dugg ci liñ ci wax. Xanaa ñu jël benn xadis boo xam ne rek yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waxoon, te borom xam-xam yu bari firee ko ko. Mooy li waxoon ne yushiku an yadriba annaasu akbaad al ibili yaltamisuuna al ilma aw fi talabi al ilmi fala yajiduuna aaliman a'lamu min aalimi al madina. Maanaa jamono ngi ñëw joo xam ne nit ñi danañ takk seeni waruwaay di dem ci barabi sàkkukaayu xam-xam yi ngir sàkku xam-xam, waaye foofu waaye mën a dem de kii ñuy wax boroom xam-xam Madina bii moom kenn du fa fekk ku ko ëpp xam-xam. Maanaam moom fu waaye mën a dem it ka dem ca fee ca boroom xam-xam Madina bi moo lay ëppale xam-xam, ndax moom ci ñi ëpp xam-xam la bokk, maanaam moo ëpp xam-xam ci jamonoom daal. Xadis boobu ab xadis la boo xam ne Tirmisi nett na ko, xadis bu wér la, waaye ñu bëree bëri ku mel ne Sufyaan ibn Uyayna ak ñeneen ak ñeneen dañ koy firee ne liñ ci namm mooy ki nga xamante ni mooy al imaamu Malik. Loolu Ibnu Mayaba nga xam ne ab boroom xam-xam la bu dëkkoon Mauritanie, day mel doon na ko jéem a layal di wax naan wa wasfuhu bi aalimi al madina fiihi min al fawaidi samina anna xadiisa yushiku allati ishtahar wa kaana fi imtidaaxihi nassan zahar laysa min al madahibi al muttabaa munaziun fiihi lahu fattabia iz malikun aalimuha wal munsarif laha fi litlaaqi sumaahu fa'tarif walam yaqa darbun li akbaadi al ibil li gayrihi ka misli ma lahu fuil. Maanaam dàq say gileem ak say waruwaay ngir dem fenn ngir jàngi xam-xam moom liñ ko defal ci àdduna defaluñ ko ku mel ne imam Malik, maanaam moom lañ ëpp luñ ko defal. Beneen lay bi it mooy summa al imaamu Ahmadu Sha'mu Rida kaana iraqiyan wa fihi qubida. Al imaam Ahmad Iraq la nekkoon te fa la noppaloo, kon moom doo aalimul madina. Kasa Abu Xanifata al Mardiyu wa Shafiiyu asluhu makki. Abu Xanifa it Iraq la nekkoon te fa la noppaloo, kon moom du aalimul madina. Bu dee imaam Shafii it moom Makka mooy cosaanam, wa kaana fi Misra axiran sakana, donte Misra la mucc dëkk ilal wafaati wa biha qad dufina, Misra it la faatoo moom imaam Shafii. Wa bil madinati imaamuna staqar xayaatahu wa dafnuhu biha shahr. Imaam Malik comme que nag Madina la dund te fa la faatoo, ngir dundam fa la ko def te génnu fa benn yoon lu du aj Màkka, kon koo kii rek mooy ki nga xam ne moom maa nekk aalimul madina. Kon loolu moom la ñuy tënk ci dunduk imaam Malik. Moom imaam Malik na mi ngi faatu ci 79 ci gàddaay gi. Ñu ñëw nag ci beneen tom, mooy lan mooy ngirum imaam Malik mii ñu doon wax boobu ba léegi. Ngirum imaam Malik buñ ko waxee maanaa mooy gis-gis yi nga xam ne moom la imaam Malik amee ci masala yi nga xam ne ay masala yi ijtihaad la, mooy masala yoo xam ne nangu na nga wax ci sa xalaat boo xam ne da nga koy teg ci dalil, da nga koy teg ci sukkandikukaay. Loolu mooy ngiru imam Malik. Waaye du wax du gis-gisi imam Malik kese, gis-gisi imam Malik ak gis-gisi ay dongaam itam day dugg ci biir ngirum imam Malik. Maanaam imam Malik bu ne lii kat jàngat naa ko ci alxuraan ak sunna, donte texte bu leer dootu ci, waaye nag gis naa ne daal nangam ak nangam mooy atte bi. Noonu it bu ko Ibnul Xaasim defee la Ibnul Xaasim wax, dañuy jàpp ne ci biir ngirum imam Malik lay dugg. Kon ngirum imam Malik mooy gis-gisi imam Malik yi nga xam ne ijtihaad la, ndax xam nga sariya dafa am lu ñuy wax masail ijtihaadiya, mooy masala yoo xam nangu na jëfloo xel, am masala yoo xam nanguwu ko. Lu mel ne tey koo xam daa ñëw taxaw fii daal ne génne asaka warut, kooku maanaa loolu kenn du ci ijtihaad. Moo tax benn borom xam doon wax naan mazhabu malikin isa qiila al muraad minhu alladi li malikin fihi ijtihaad wa gayruhu mimma alayhi nassu la yuaddu madhaban lahu muassala fa azwu madhabin li ijtihaadi ba'da wujudi nassi su fasaadi. Mazhabu Malik daal mooy ci li muy amee mooy li nga xam ne ay gis-gis la ak yu demee noonu, waaye loo xamante ni maanaa ay masala yoo xam ne yu leer nañ, lu mel ne julli dafa war wala aj Màkka dafa war, koo kenn du ci ijtihaad. Kon ci li muy amee rek mooy lii mooy faratay njàpp, lii mooy sunna njàpp, loolu mu ijtihaad daf ciy am, ndax texte yi moo ko jamtal. Lu mel ne alxuraan doo gis fenn fu mu naan la lii mooy faratay jàpp, wala ngay gis ci sunna fu mu naan la lii mooy faratay jàpp. Kon loolu mooy ngiru imam Malik. Xam naa temps bi day mel ne ñu koy signalé. Ngiru imam Malik itam jaar na ci ay étape. Étape bu njëkk bi mooy étape bi nga xam ne ci la ngir mi sosu, mooy ngir jamono imam Malik. Kooku mi ngi tàmbali ci 110 hijriya ba 300 hijriya. Xam naa loolu sax bindoon nañ ci mooy fan la état ngir imam Malik jaar, waaye temps bi ñu koy signalé. Kon xam naa dañuy tëb xool leneen li nga xam ne moo ci ëpp solo, te defe naa mooy Ñu ñëw ci li nga xam ne mooy usul yi rek, cosaan ngir imam Malik. Ngir imam Malik dafa am ay cosaan, mooy ay delluwaay yoo xam ne ci la ñuy dellu. Ba ci gën a fés mooy alquranul karim. Maanaam ab texte bu masala bu amee, demal xoole ko ci alquran, yow mi nga xam ne ci ngiru imam Malik nga nekk. Wala bu fekkee ne fekkoo ko ci, nga dem ci sunna. Sunna mooy loo xam ne yonent sallam daf kaa wax, wala mu jëf ko, wala mu yëg ne am na, mu saxal ko, maanaam weddiwu ko. Wala li ñuy wax ijma, mooy loo xamante ni maanaam jullit ñi ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallama dañ cee dëppoo. Maanaam benn mbir moo xam dafa xew ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, benn masala, ñoom ñëpp ñu ànd dëppoo ne lii moo ci àtteb Yàlla. Kooku moom la ñuy wax ijma. Kooku it ngir imam Malik dañ ciy sukkandiku. Bokk na li ñuy sukkandiku it mooy li ñuy wax qiyaas, mooy benn masala boo xam ne sariya waxu ci dara, waaye am na lu mu nuróol ci sariya loo xam ne ñoo bokk illa, mooy li taxoon sariya teg ci àtte nangam, ñu jël masala mii daat ko ci yéegal. Kooku it maanaam ci biir usul yi, cosaan yi nga xam ne imam ngir imam ku nekk ngir imam Malik dañ ci dellu pour jële ci àtte. Loolu bu ñu doon jox misaal, ci misaal tey gerte gi nga xam ne ñu ngi koy bay, maanaam boo doon yër ay xale yi la téere yi ngir imam Malik bi yëpp, doo gis fu ñu ne la gerte maanaam wala nangam. Ñoom baatu gerte sax doo ko fa gis moom, maanaam luy nuroo gerte doo ko fa gis moom. Kon day mel ne gisuñ dara lu ci sariya wax. Kon bu dee yow ci ngir imam Malik boo moom ci nga sukkandiku, nooy def mooy da nga naan gerte kat maanaam dafa am ay mbir yoo xam ne ci la sariya ne woon nañ ci génne asaka. Mbir yooyu nga xam ne moom la sariya waxoon nañ ci génne asaka, yooyu noonu la taxoon ñu cey génne asaka mooy mbir yooyu day fekk mu nekk mbir yu ñu mën a dunde, mën koo denc. Kon bépp mbir moo xam ne mënees na kaa dunde, mënees na koo denc, kon dañ koy jox même àtte boobu, asaka daf ciy war. Léegi kon nañ dem xooli gerte. Bu ñu xoolee gerte ba gis ne denc ak dund yépp mën na caa nekk, ñu ne kon asaka war na ci. Loolu mooy xiyaas. Loolu ngiru imam Malik ku ci sukkandiku da ngay jaar ci yoon woowu pour génne àtte. Waaye bokk na ci maanaam delluwaay itam mooy amalu ahlil madina, mooy loo xam ne yonente waa almadina munawwara, saxaaba ya fa nekkoon ak taabi'oon yi dañ ko daan wax wala ñu ko daan def wala ñu bàyyi woon ko sax. Ñett yooyu yëpp da ciy dugg. Li ñu daan wax lu mel ne xeet ni ñu noddee ak ni ñuy liqaamee, kooku maanaam amalu ahlil madina, waa madina ñoo ko daan defee noonu, imam Malik fekk ko noonu daat ciy jàpp, ñu nit ñu ñëw jàpp ji, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Yooyu maanaam amalu ahlil madina, waa madina ñoo ko daan defee noonu, imam Malik fekk ko noonu jàpp ci noonu. Moo tax mu am wuute, moo tax ngay dem ñeneen duñ liqaamee nii ngay liqaamee wala duñ noddee nii ngay noddee. Loolu moo koy indi. Ñoom loolu li mu ci sukkandiku mooy amalu ahlil madina. Kon ab sukkandiku waay la. Waaye bokk na ci sukkandiku waay itam, xam naa temps bi daa mujjee xat, damay dem kon ci beneen tomb bi rek, mooy Sëñ Tuubaa, ndax loolu ci biir thème bi la bokk te mënu ma ko bañ, mënu ma ko jël. Nan la yittewoo li nga xam ne mooy ngir imam Malik? Sëñ Tuubaa ni mu yittewoo ngir imam Malik mooy moom daa taxaw wax ne ni ma gërëmee lislaam muy sama diine, gërëm li nga xam ne mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy sama yonente, na maanaam gërëm li nga xamante ni mooy Yàlla suñu borom muy sama Yàlla di sama buur, noonu laa gërëmee ngir imam Malik muy sama ngir. Hada wa inni al yawma zu ridaa'i billahi rabban xuqa bissanaa'i wa bi huda al islaami diinan wa sabil wa bi muhammadin nabiyan wa rasul wa bi tafaquhi al imaami maliki tafaquhan yamnau min mahalik. Ngir imam Malik ngi daal ni ma jàppee sama lislaam muy sama diine, ma jàppee ko Yàlla muy sama boroom, jàppee ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy sama yonente, noonu laa ko jàppee muy sama ngir. Waaye yëmut ci loolu kese, waaye bis maanaa kenn ci taalibe yi ba mu ko gisee mu dem ci géej gi ba ñëw di julli, maanaa di jàng bismillahi rahmaani rahim, loolu am def ko ak lënt, mu di ko laaj, dafa am lu mu ko wax. Te xam nga ne maanaam ci biir ngir mi moom dañuy sib ngay julli di jàng bismillahi rahmaani rahim ci julli farata. Wa karihu basmalatan taxawuza fil fardi wa sujudi fi sawbi kaza, comme ni ko borom Ibnu Ashir waxee. Waaye Sëñ Tuubaa bi mu julli, bi mu demee ci géej gi ba ñëw, day julli di wax bismillahi rahmaani rahim ci julli farata. Mag moomu laaj ko maanaam mbir mi daal nu mu demee, mu tontu ko ne ko fa amartukum jamian bil mazhabil maliki, maa ngi leen di dénk ngeen sukkandiku ci ngirum imam Malik. Daal ne ko fa in raaytumuni afxalu shay'an walam amurkum bihi walam tarawhu fi lkutubi almalikiyati alfiqhiya faxtasiru anhu bil malikiya. Bu ngeen ma gisee may def dara te waxuma leen, joxuma leen ci ndigal yéen, te yéen loolu noonu gisu leen ko ci biir téere yi ngir imam Malik, maanaam boo demee ci Xalil doo ko fa fekk, boo demee ci Risaala doo ko fa fekk, boo demee ci Mudawwana doo ko fekk, loolu dem leen ca la nekk Mudawwana ngeen jëfe ko. Faxtasiru anhu bil malikiya, dem leen ngeen jàpp ca li nga xam ne mooy ngiru imam Malik lañ wax ci masala moom. Daa ci teg daan ne fa inna li xasaisa Laa amurukum bi an taqtadu bi fiha, alaykum bil malikiya fa innaha mutaharatun munawwara. Maanaam man dama am ay jagle ak ay mbir yoo xam ne du ma leen digal ngeen ma ciy roy. Maanaam dama am ay jagle ak ay mbir daal yoo xam ne moo tax du ma leen digal ngeen may roy ci lépp. Mën ngeen maa roy ci ay mbir, waaye nag am na mbir yoo xam ne moom bu ngeen ko gisee rek te mu wuuteeg la nekk téere, bu leen ma ci roy, jàpp leen ca lee ba keroog ma leen ciy wax dara. Daan ni leen aleykum bil malikiya, maa ngi leen di dénk ngirum imam Malik, fa innaha mutaharatun munawwara. Ngirum imam Malik mii moom laa leen di dénk. Maanaam yaa ngi gis ni mu koy baamuwaatee, maanaam da koo njëkk a wax aleykum bil mazhabil maliki fa amatukum jamian bil mazhabil maliki, tudd al mazhabil maliki, ñëwaat daal ne ko aleykum bil malikiya, daa ci daal di layal li tax mu dénk ñu loolu, daal ne fa innaha mutaharatun munawwara, ndax ngir mu laab la, mu set wecc la, mu leer naññ la. Kon moom noonu la ci meloon, taalif ci ay téere yu bare bare yoo xam ne ñun ñëpp xam nañ ko. Kon ñu njëkkanteeg waxtu wi, ñu ñëw ci ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem nag, nan lañ ko yittewoo. Ay taalibeem ndigal lam leen digaloon lañ topp, moo tax ñu yittewoo ko lool, fonk ko lool sax, fonk koo xam ne maanaam côté yëpp lay feeñee, waaye côté bi mu gën a feeñ mooy taalif yi ñu ci taalif. Bokk na ci taalif yi ñu ci taalif mooy Buxyatul Musallina alxashaa fi mutaallaqaat salaatil jumaa. Ab téere la boo xam ne dañ ko ci taalif, sëñ Mawlaay Buso moo ko taalif ci wàllu julli àjjuma ak la ci aju ci ay atte, mu jëm ci mu tënk ko ci ngir imam Malik. Loolu ci arab la, téere arab yi laa njëkke. Buxyatul Muridin wa Xunyatul Mustarfidin, nga xam ne sëriñ Sohaybu ridwanullahi alayhi moo ko taalif, mu jëm ci fiq ba tey. Sarxu Muxtasaru Xalil itam day mel ne nee nañ sëriñ Seex Mariamu Njaay saraa na ko. Muxtasaru Xalil ak li muy rëy rëy ak li muy yaatu yaatu, nee nañ saraa na ko ba mu jeex tàkk. Loolu nag aajo woon ab liggéey bu baax a baax, nit ñi liggéeyaat ci jéem a génne téere boobu, nit ñi jariñoo ko. Waaye bokk na ci téere yooyu ñu ci taalif mooy Yawaaqitu Silaat fi taqribi mawaqiti salaat, nga xam ne sëñ Mbàkke Buso moo ko taalif, mu jëm ci wàllum waxtu julli yeeg yu demee noonu. Waaye bokk na ci li ñu ci taalif mooy Muyassiru Si'aab fi ilmayil miraasi wal xisaab, nga xam ne gëstukat boroom xam-xam bu ñuy wax sëñ Xaadim Moustapha Mbàkke moo ko taalif, mu jëm ci wàllum miraas ak la ci aju. Loolu mooy arab yi. Waaye yu olof yi tey boo ñëwoon, bokk na ci gën a fës mooy Qurratul Ayn fii tamyiisi ba'di faraa'idil ayn, mooy bii ñu xam rek, nga xam ne naafila yeeg yooyu yëpp ci la nekk, suñu soxna bu taalif ko. Waaye bokk na ci gën a fës it mooy Xam say farata bi nga xam ne sëñ Xaadim Mbàkke mu sëñ Moustapha Hafsa moo ko taalif, muy téere bu am solo boo xam ne ñu bëree bëri def naa ne seenu njàng ci lañ ko gindikoo. Boobu it bokk na ci yiñ ci taalif. Waaye bokk na ci yiñ ci taalif itam mooy Lamp Murit bi nga xam ne suñu sëriñ ba sëñ Xalil Mbàkke mu sëñ Moustapha Hafsa moo ko taalif, moom it muy téere bu am solo boo xam ne ci ay wolof yu leer naññ la, nga xam ne ki ko jàng dina ko mën a xamal lu bare bari ci wàllu diineem. Kon loolu mooy taalif yi nga xam ne moom lañ ci taalif, mooy yi ci gën a fes. Waaye ñoom yemuñ ci taalif kese, waaye dañ caa boole di ko jàngale. Sëñ Abdourahmane, gis nga maanaam kaset yi jël Cheikh Khalil ak ni mu guddee ak ni mu rëyee, def ko ay kaset, topp ko ba mu jeex takk, bal sax yëmu ci jàngale ko benn, jàngale ko aw yoon, tourné di ko jàngale waat pour mu gën a leer. Lu mu ca waxoon mu xaw a kii, mu ñëw gën kaa leer, daal ne lii kat bu ma ca tollee, maanaam loolu lu yéeme la loo xam ne ragal Yàlla gu mat sëkk moo ciy feeñ. Maanaam bu deuxième cassette bi boo koy déglu léeg-léeg danaan la lii kat bu ma koy njëkk a jàngale waxoon naa ci nangam, waaye nag nangam ak nangam, nga xam day dab dabaatal li boroom xam-xam yi doon def. Loolu ku ragalut Yàlla mënoo. Kon loolu seen liggéey lay wane. Naka noonu boo demee ci majaalis yi ñuy jàngale yëpp rek, ñu fay lañ fay jàngale amut benn téere bu ñu fa jàng bu dul ngiru imam Malik. Loolu liggéeyal ngiru imam Malik mënu ko weesu. Waaye bokk na li koy wane it mooy conférence yi ñuy def, toog gi ñu toog fii di waxtaan ci ngiru imam Malik, loolu liggéeyal ngiru imam Malik mënu ko weesu. Waaye bokk na li koy wane mooy Jumaay Tuubaa, boo fa demee, maanaam fatawaa yañ fay jàllale ak yi ñuy jàllale fii, Sëñ Mbàkke Abdourahmane ak Sëñ Cheikh na Abdou Wadoud di ci liggéey liggéey yu am solo. Képp ku am loo lënt ci diina ñi nga ñëw laaj leen ko, ñu tontu la ko ci ngiru imam Malik, tontu yi leer nañi. Kon loolu di wane ne murid yi ndigal la leen Sëñ Tuubaa joxoon bàyyeeguñ ko, te ci lañ tënku, te moom lañ jàpp ba léegi. Waaye nag ginnaaw bi ñu waxee liggéey bi ñu ci liggéey, kenn ku nekk xam ne liggéey moom chaque jour maanaam mënoo liggéey dara bañ ne la doy na, maanaam day mel ne jàmbaar moom day liggéey ba xëy dem rek, waaye liggéey bañ ne la doy na amut. Kon nan lañu war a def ba gën a mën a liggéeyal ngir mi? Li ma ciy proposé comme ab xalaat mooy ñu créer benn centre wala lëlub xam-xam wala jataayu xam-xam wala mbootaayu xam-xam boo xam ne maanaam dañuy jàng ngir mi ba xereñe ko, jàng maanaam ba xalil ba jeexal yooyu yëpp, jàng usulul fiq, jàng maraqi su'ud, mboolem la ci aju, ñu jàng yooyu yëpp ba mu jeex takk, maanaam ñu am ahliya bi laa bëgg a wax, ñu dajale leen, wutal leen ab barab ñuy gëstu ak di jàngat masala yi, di ko gëstu. Ndax loolu it ab liggéey la bu am solo boo xam ne réew yu baree bare ñu ngi koy def, te réew ya koy def ëppale wuñ ñu ay borom xam-xam, Ëppale wuñ ñu ay moyen, dañ ñoo gën a organiser wu ci côté boobu kese laa jàpp. Boo demee Maroc am na lu ñuy wax al majlisul ilmi, nga xam ne ay mbootaayu borom xam-xam la, nga xam ne tey masala bu wàccee waa majlis bi ñoo koy jàngat, waaw masala mi nangam ak nangam. Lu mel ne jamonoy corona bu ñu ne tëj jàkka yi dañuy dajaloo waxtaane ci, discuter ci, génne dañuy wax décret, daal ne al majlisul ilmi kat génne na décret, nee na jàkk yi dañ koy tëj, ñëpp tëj, amatul génnaat di nga naan atte bi nangam, jeex na. Ndax loolu genre ijma la, shib ijma la, daanaka day xaw a dugg ci amalu ahlil madina bu ma ko sañee wax. Léegi nga dem Arabie Saoudi, ñoom dëgg la lañ am moo gën a yaatu li Maroc am, ndax Maroc li ñu am moom dafa tënku ci ngiru imam Malik ba noppi ci biir Maroc la am. Arabie Saoudi nag li ñu am ñoom nekk loo xam ne addina la concerné, fatawa yu bëri bëri jàppal ne foofu lay jógee, mooy li ñuy wax majaami fiqhiya, nga xam ne yow lu la jaaxal rek fi mu ne nii daanaka bépp masala mu bees da ngay jekk ba yàgg ñuy laaj ndax ne ah pompe bi ñu jëfandikoo ci weeru koor gi moom lu ci àtteem, booy dem ci maanaam xaraaraat décret yi ñu génne booy dem di ko fekk ñu ne la lii moo ci àtteem, tafsir ko ba mu leer nañ. Nga jekk-jekk ñu daal ne la ah maanaam piqûre yi ñuy piqûre ci biir bëccëgu weeru koor luy àtteem, nga dem ca si la ñuy def ci xaraaraat yi fekk ko ca mu leer ca nañ. Loolu ñoom ay borom xam-xam lañ rek yu jàng, ñu maanaam waajal leen, defaral leen maanaam ay barab, wutal leen maanaam jàpp na leen li ñu aajowoo lépp, ñuy liggéey liggéey boobu. Loolu de jàpp naa ne bu ñu ko defalee suñu borom xam yi nekk fii ñu liggéey ci liggéey boobu dinañu amal njëriñ. Waaye maanaam ñun ñuy jàng dañuy am problème, ñun ñuy jàng problème bi ñu am mooy saa suñu laajee ab masala léeg-léeg te maanaam ñiy fatwa waxuñ ci dara te ñun àgguñ ci daraja ijtihaad, maanaam ni ñuy def ci majaamix yooyu la ñuy dem. Da nga boo demee da ngay am problème, ndax la nga indi est-ce que dëppoo na ak waa réew mi, dëppoo wut ak ñoom. Léeg-léeg dañ lay wax loo xam ne yow loolu ñoom la concerné waaye yow concerné wu la. Bu ma juumut bis nekk nañ Maroc di jàng, ñu am luñ laaj oustaz bu doon jàngale usul fiqh, Ridwaan Xanimi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, usul fiqh moom it jàngal lu bare bare. Maanaam mu ne lii daal dafa mel ne yéen la concerné ci seen dëkk ba ngeen nekk, waaye man mënuma kaa comprendre. Nga xam ñun li ñuy laaj sax moom mënu kaa xam. Kon dafa am réalité yoo xam ne day mel ne faaw da nga koy dund. Loolu nag pour ñu gën a mën a liggéeyal ngir mi ngir Yàlla, nañ jàppale ñi nga xam ne ñoo ci gëstu si sonn ci, maanaam wutal leen ñu am fuñ nekk di fa gëstu, di bind, di def ay séminaire, lu nekk ñu di ko def ngir mën a liggéeyal ngir mi, liggéey bi gën a yaatu. Xam naa wax dëgg Yàlla li ma ci waajaloon ëppoon na lii, waaye temps bi comme que daa naxanteeg ñun, maa ngi ciy jéggalu bu baax a baax a baax. Xam naa bind naa ko, dinaa ko jox waa muassasa bi insha allahu taala, lu ci waay mën a yokk rek mu yokk ko ci. Di jéggalu bu baax a baax, lépp lu ci dëng rek suñu ñàkk xam la ak suñu réer, lépp lu ci jub itam ñoo ngi ci sant Yàlla suñu borom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Moustahine ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne andi nga ko ci ngirum imaamu Malik. Tey mu doonoon thème bi nga xam ne tànn nañ ko, yaakaar naa ne li nga ci andi sedd na xol, rawatina fi nga xam ne fi nga mujjee ci proposition yi nga xam ne yaakaar naa ne mbokk yi dinañ ko dégg te dinañ ci jéem a góorgóorlu suñu kéem tolluwaay kàttan ngir amal loolu. Kon ñu ngi lay sant ci turu Muassasatul Wafa, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla barkeel xam-xam bi te wéral la te mottali mboolem yéen yi nga xam ne naan nga ko ci biir liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey. Kon yaakaar naa ne laaj yi bari na lool te waxtu wi li ci des bariwut, xanaa ñu jàllale benn laaj rek su ko defee bu fekkee xaj na fi. Waaw, kii laaj nee na ilmul usul lan mooy cosaanam ci mazhab Imaam Malik?
Ilmul usul laaj bu ama am solo boo xam ne sawar naa ci lool.
waaw,
Maanaa xam-xamu usul ab xam-xam la boo xam ne da am lu ko tax a jug. Loolu nag képp ku koy jàng wala nga koy jàngale da nga kaa war di teewlu foo toll. Mooy xam-xam la boo xam ne da nga koy jàng ngir mën a firi alquran, firi gu leer naññ, gu tegu ci ay normes yu leer. Moom du dara ilmu usul nit ñee ko jafeel yéegal ko ci kaw mel nañ borom xam-xam yi doon ko war a xam, déedéet. Ab xam-xam la dañoo waroon di ko jàng ci majalis yi comme ni ñuy jàngee fiqh dañ ko waroon di jàngee. Waaye dem ba jàng xalil te buñ la laajee lan mooy xiyaas xamoo ko, lan mooy amalu ahlil madina xamoo ko, loolu wax dëgg Yàlla warees na ci def ak yeesal. Ilmu usul ab xam-xam la comme xam-xam yépp. La ko tax a jug rek mooy da nga koy jàng ngir mën a istinbaat wala xam nañu istinbaatee donte mënoo istinbaat. Maanaam da nga koy jàng ngir mën a génne atte ci sariya, ci texte yi sariya yi mooy alquran ak sunna, donte léeg-léeg mën nga ko jàng te doo ko mën. Ndax boo ko jàngee te mënoo ko it di nga xam ne yow lii nga nekk lu dëgër la, sa borom xam-xam yi ci lii ak lii la ñuy jaar. Ci misaal ñu bari ci sama classe gi mën nañ koo jàng àgguñ ci daraja ijtihaad, waaye dinañ xam ne ah kon kat imam Malik lii ak lii moo tax mu di ko def. Kon solo si mu am foo ko takk weesu na ko. Maanaam daal day tax nga mën a firi alquran, day tax nga mën a xam atte yu bees yi, xam gu leer naññ goo xam da nga koy teg ci norme yu leer yoo xamante ni Boo daje woon ak Yàlla, mën nga caa bañ a am ay duma. Bu dee wàccuwaay yu mu am ci maanaam ngiru imam Malik nag, maanaam wàccuwaay wu kawe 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 la am ci ngiru imam Malik. Ndax li lay wan ne dafa am wàccuwaay ci ngiru imam Malik dëgg la, usulul fiqh yi maanaam ñi ci njëkk a taalif mooy ki ci njëkk a taalif mooy al imaamu Saafi, awalu man allafahu fi lkutubi Muhammad ibnu Shafii almuttalibi wa gayruhu kaana lahu sariqa mislu alladi li bi min xaliqa. Ki ci njëkk a taalif mooy Muhammad ibnu Idris al-Shafii. Waaye ba mu ci taalifee ba noppi it, maanaam ñeneen ñëwaat ci ginnaawam di ci taalif ñu baree baree bari.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf sëñ Moussa.